Dikkati naa. Coow li mooy bor boo xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Yéen kaayub dee média bi naan man ñaari loxo ci bopp. Ma ne ko lan? Tribune naan man déggoo ma, ñaari loxo ci bopp. Ma ni la jommi ba maar day taali. Situation la nekk goo xam ni doy na waar, tey na xel, te mi ngi tàmbalee andi njàqare nag ci réewum Sénégal. Fi mu ne bor bi nu yoralaate ci boppam moo ëlëm ku bañ uwa. Tribune naan kon uwa ngay dégg ci temps ci réew mi, ndax bor baa ni mel moo ni tollu te moo ni ëlëme. Waxtu wa nga xam ni réew mi day ma ngay ndar képpay opération yu total retourne swap. Lii am at wee ñu génn, mënoon naa ñaabar ñaabari lépp ba lu toll ci 200 ci ay milliards jaaree ko ci UEMOA titre. Waaye opération gu mujj gii ñu def, maanaam lépp gu mujj gi nga xam ne ñaabar ñaabari nañ yor ndànk le bi, 103 milliards la nu bëggoon mujjee ci 55. Moo xanaa ñuy lebal a tàmbalee wàññi seen loxo kay. Tribune naan maan jeexul de. Weeru juin gii ma ni la Sénégal ma nga bëgg uteeti 120 milliards jaaree ko ci UEMOA titre, te moo ne day xam nañ xel ne matul 100 milliards li leen lebal ci weeru mai gii la xale ba ne woon yaa ko tey. Yéen kaayub des média bi mel ni ku naan Sénégal yaa ko tey, ñay leble woolootuñu. Le Peuple Quotidien naan man Sénégal day loo ci man ci déggit mooy réew moo xam ni moo ëpp bor ci Afrique. Suñum réew levé na lu ëpp 4000 ci ay milliards. Sénégal dem bay utiliser dette nationale bi comme garantie, jaarale ko ca swag ya. Soo moytul nag état yi nga xam ne ne nan leen kaay leen e fay si kay fa looxu ñuy raay dox ak diwtug lay. Soo moytul nag sunum réew faray bokk fa looxu. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu day gouvernement gu Sénégal ci boppam moo jegegul lii taxawagul fa looxu. Laas yéen kaay naan man Sénégal day état bi ñu yor mooy hésité ba maar day taali. Lii tax nag sunu gouvernement ci boppam taxawagul. L'évidence naan man accouchement ga dëgër na, doy na waar. L'Enquête naan kon fi mu ne réew mi ci boppam moo nukkiitul eera duggatul sunum réew. Le Quotidien naan kon xaar bi yàgg na. Ay caay ca gouvernement gi leen bëgg mu taxaw. Gouvernement Al Amin Lo gii fan la toll? Ma nga naan maan fi mu ne Pastef daal dafa mel ni ku mu fondeloo nga arawloo sa waa koñ de. Pression ba Pastef teg fi mu ne moo tardé loo choix ci ministre yi. Général Biram Diop, yéen kaay bi naan man proposé nañ ko ca commission bu CEDEAO. Source A naan kon suspense bi, coow li mooy kañ lay dakk ci réew mi. Tabb nañu Al Aminu Lo, ñuy xaar bu ñu xëyee am gouvernement ba tey furaas sikundik sikundik ci wàllu politique. Yéen kaay bi naan man mi ngi mel ni tulleeg maale consultation yoo xam ne ci suuf. Yéen kaay bi naan man ndànk kenn du yëg bal tàkkul sagar xeeñul mi ngi am ci réew mi. Ay exigence yu Pastef it am ci réew mi. Taxawal gouvernement gi nara nurub accouchement goo xam ne gu mitti lay doona. Coalition Diomaye Président ma nga naan boucler nañu liste bi. Waxtu woowu nag gaa yaa ngay circuler ay tour. Yéen kaay bi naan man dara heure yi ñu jëm lu ne mën naa am ci réew mi. L'Observateur naan kon 10 fanu attente moo am. 10 fan a ngi nii ñuy xaar gouvernement gu bees ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay des média bi naan man la ko yeexal day bokk na ci président mi nga xam ne ab état parti la bëggatul ci réew mi. Bëgg na ab gouvernement goo xam ne gouvernement Sénégal gépp la, du doon gouvernement bu Pastef ci ab république boo xam ne bu normal la. Gouvernement gi nag dafa war a servir intérêt ak askan wi, waaye warta ñaabar ñaabari nag bëgg-bëggu genn parti mu taxaw ca. Lii ma ni la du yorub réew, yoru parti. Ay ministre, ay DG, ay PCA yoo xam ne ay jege ñaalu Ousmane Sonko lan. Fi mu ne ña nga ni patt seenu ruq rek, ña nga noppee noppi ba maar dey taali, kenn waxul. Tiit nag am nag ci décret yi nga xam ne ña doon wax faale wuñ ko, tey ñoo def patt pataaral mugg ci seenu ruq. Booba yéen kaayub des média bi naan maan Waly Diouf Bodiang nga naan fi mu ne situation réew mi moo laaj grandeur, moo laaj hauteur, te loolee stabilité institutionnelle ak sociale yu réew mi daf cee daal di tënku. Kon bin bin rek. L'Observateur naan man tey laa lay xamal lan moo tax gouvernement gi ci boppam yéex a taxaw. Ca coulisse bu palais ba daal ña ngay ruumandaat, ña nga naan président Diomaye dana joxe liste bii gannaaw tey altine bu waxee ak société civile di waxtaan gu mujj ga. Agendaam yeexal na ko, succession yu choc politique yi yeexal na ko, waaye tam fi mu ne président ma nga yaatal géem bi de, waaye tam di yaatal géew bi ba maar day taali ku ne mën na dugg rek. Sud Quotidien naan maan li leer ba leer mooy général Birame Diop moom du bokk, mooy candidat bu Sénégal ngir présidence bu commission bu CEDEAO. Dogal bi président de la République, président Diomaye Diakhar Faye jël na ko di waajal sommet bu chef d'état ak gouvernement bi nga xam ne organisation sous-régionale bi dees na ko amal juillet 2026 bii. Le Soleil naan maan booba Ndakaaru ak Banjul dey ña ngay defar seen diggante ngir mu gën a ratax. Président amal na visite de travail foofee ca Gambia lu jëm ci intégration régionale, wàllu jàmm, kaaraange. Loolu lépp nag bokk na ci waxtaan yi am diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Adama Barrow. Libération yéeni kaay naan man ab soit transmis bu parquet day tax na Cheikh Bara Ndiaye, Guy Marius Sagna ñu convoqué leen ci section de recherche bu gendarmerie. Tribune yéeni kaay naan man moo taxit waa groupe parlementaire bu Pastef ña nga mer ba maar day taali, naan nañu respecté procédure yi, waruñoo woowee nii ay député ci réew mi, du yoon. Booba Les Échos yéeni kaay naan man Ama Baldé woon nañ ko wuy ji na, ma nga ànd ak dal ba maar day taali. Yéeni kaay bi naan man ña ngi ko interpellé gannaaw ñëwam ci réewum Sénégal. Mbër yu ci mel ni Balla Gaye 2, Baboy seeti nañ ko. Tey jii dees na defeere Ama ci kanamu procureur. Avocat maître Ciré Clédor Ly yéeni kaay bi naan man ma nga ci di sikundik rek, di sikundik ngir Ama ñu bañ koo jàllale. Walf Quotidien.
Naan maan booba day làmmiñu Sénégalais yi turu Wade jógu ca. 100 atam la ñuy màggal, ñëpp di ko màggal ci réew mi, diggante finesse d'esprit, intelligence politique ak ñoom seen. Yéen kaay bi naan maan réew mi day ña ngay rendre hommage maître Abdoulaye Wade ba maar day taali. Direct News naan maan beneenuk hommage jagleel nan ko Serigne Cheikh Ahmad Mbacké, te xam le ni ab figure majeure bu l'islam moo fi bàyyeekoo. Docteur Serigne Soy bu Kébé di ko màggal, xam le ni communauté mouride ci boppam moo daal di sëngeem, ndax taawu Serigne Saliou Mbacké ba day moo làqu. Doonoon koo xam ne doon na fekk lu yàqu ci nit mu defar ko, doon yar ay doomu aadama ko jubbanti te tàyyiwu ca. Ab guide spirituel boo xam ne daanaka ñëpp ko respecté, acteur majeur ci wàllu développement religieux ak social. Jarbaat baa nga naan addunaam bi yëpp borom bi subhaanahu wa taala la ko jagleel ci bëggu koog jaamu ko te tàyyiwu ca. Yar génération yi nga xam ne ëllëg ñooy jiite Sénégal, def ci ñoom jom, def ci ñoom farloog nangu liggéey, ne gees tabax ay institution religieuse yoo xam ne diine ak defarug société képp moo leen tax a jóg. Booba Tribune Sport naan maan ñàkk nañ suñu digganteeg États-Unis ci jongante xaritoo. Pape Thiaw naan la ñuy xaar ci ayu bés bii day dëgër na ko, ndax nag jongante nañu ak États-Unis, war a waajal suñu digganteeg France. Libération yéen kaay naan maan wax ji moom moo di dey faatante gaa ngi mel ni tulleeg maaleeg ñaawtee fii ci réewum Sénégal. Partout yi nga xam ne ña ngi ko doon amal ci réew mi, ka ko doon jiite ca diwaanug Linguère nekk ca kaso ba. Yéen kaay bi naan man génnee nañ ko ca kaso ba niki tey. Enquêteur dinañ ko déglu ngir yaatal seenu enquête fa partout daan am kanakat ñoo ca daan bokk. Lii la ñu bëgg lijjanti, teg leen loxo. Booba xale bu doon ñaan ndewanal ca quartier Onkat, moom la xale bu góor doon jéem a violé, bañ ko bettee mu naan seytaane ko jàpp. Ca Malika it yéene kaay bi naan maan waa ji dañ ko fekk moom it muy violé xale ba am 11 at. Suñ ko sowe woon amaana mu ñàkk ba kanama. Libe naan maan booba waa ji faat magam, def ñaawteef gu rëy gii ci Cité Fadia, fekk mag jay nelaw mu jamate ko ay paaka ba maar day taali. Juróom ñetti jam-jam fekk nañ ko ca yaram ba. Rakkam ja ko jam ma nga am 45 at. Te coow la la ko andi moom moo di fekk ko mu dajale biiru xar ya nga xam ne dara ñoru ca di lekk. Enquêteur bañ ko laajee mu ne dafa mandi moo tax mu def ñaawteef gi. Ak lu mën a mbokk yi ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati naa bu doon sëy la diggante président Diomaye ak Pastef daal, jàpp leen tasar. Lekket gu jugee 100 étage wàcc ci suuf tas tasar. Yéen kaay bi naan maan lii moo ko gën a tas fa yàllaaxu. Direct News naan maan divorce la goo xam ne et président dafa fëgg dënnam yi kay loxoom ca kaw assumé ko. Walf Quotidien naan maan moom président ci boppam moom mu assumé boppam fa yàllaaxu. Taxawal na ab gouvernement gu yees, te nag ñaari ligne de conduite moo caama, mooy programme Diomaye président ak vision Sénégal 2050. Walf naan maan tegal foofu sa loxo. Tribune yéen kaay naan man ci man lay ñëw di, ndax nag dama xam le ni bu doon ab sëy la diggante président Diomaye ak Pastef, sëy ba tas na tasar. Gouvernement Al Amin nu taxaw na, gouvernement googee ma ni la moo ak te tas ba. Président tamit daal di koy dëggal fa yàllaaxu ci gouvernement gu yees gi. Yéen kaay bi naan man tension am na ci ñoo xam ne ca gouvernement Sonko ña nga ca woon. Mu naan maan limal Cheikh Diba, limal ma Cheikh Niang, limal ma Cheikh Tidiane Dièye, limal ma Moustapha Mamba Guirassy, limal ma Ibrahima Sy, limal ma Moussa Balla Fofana, limal ma Yankhoba Diémé, limal ma Déthié Fall. Ñii riiguwaat nañ ñi doon wax parti état nelaw kay. Ma ne ko lan? Mu ni ma te dem tëri. Fi mu ne parti état président dàq na ko fa yàllaaxu. Boo moytul nag ma nga ñaabar ñaabaree big ba. Ma naan Tribune fu mu jëm? Mu naan maan xanaa faase limogé kay fa yàllaaxu directeur généraux et président yu conseil d'administration yi nga xam ne dañu na ñàpp nag delluwaayal ci kan. Tribune naan man xam. Walf Quotidien naan man am na ci jëwrin yoo xam ne dëddu nañ Ousmane Sonko fa yàllaaxu: Mouhamadou Makhtar Cissé, Moussa Sarr, Mamadou Lamine Dianté, Jirey Clotilde Coly dugg nañ yees. Yéen kaay bi naan man Cheikh Diba renforcé nañ ko. Las yéen kaay naan man ay profil yoo xam ne bëgg nañ yëkki baar bi fa yàllaaxu. Lii lan def ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan man dara yokku cere dolli ñeexan, configuré waat nañ mbir yi ba maar day taali. Sud Quotidien naan man choix la goo xam ne ci wàllu autonomie la. Président daal dafa bëgg doxal doxal ci gël gu yam, doxalal boppam, doxal daal na mu ko sentiré. Vox Pop naan man loo ci manti dégg, jàppal ni daal kanam gu yees la président wane, waaye tam soppi ji ko soppi doxalin daal la def ci réew mi. Ay méthodes yu yees yoo xam ne président teg na ko ci réew mi. Lii am 19 ci ay départ am na ni ki démb ci gouvernement gi, 18 ci ay entrée ni ki démb am ci gouvernement gi. Moom président waccax loxoom ci Pastef, seppi seen loxo ci ndab li wala waccax ca loxoom. Loo ci manti dégg, taqalikoo fayal looxu. Renforcé na ay alliés moom président Diomaye. Makhtar Cissé dugaat na intérieur, maître Moussa Sarr te justice, Cheikh Diba ñu renforcé ko. Yéen kaay bi naan maan ay surprise ni ki démb am na. Docteur Abdourahmane Diouf yéen nan koo yen ba maar de Italie diggante ministre énergie ak bu pétrole. Fi mu ne yëg na daal yokk cere dolli ñeex, yéegal ay galon. Ousmane Sonko artu ay ministre am naan leen bu leen laal, bu leen jege, ànduma ca. Terewul juróom ñaar ci ay pastefien ak ñett ci ay alliés yoo xam ne apte la ñu bokk. Yéen kaay bi naan maan ña nga riigu ca biir gouvernement ba. Yankhoba Diémé demul, puusul paasul, moo njëkk nag ci ordre protocolaire ba. Al Aminu naan gouvernement goo xam ne force dañuy andi ay résultat, lii daal lañ teg. Ousmane Sonko naan ay ministre am keccet leen nu ci gouvernement gi, ndax ma nga naan leen am naa ak waxtaan gu xóot.
Yaa lool gudd lool. Sama digganteeg président de la République laa ko amalee. Ah, te wane na ni dëgg-dëgg ay réeroo am na, ay désaccord am na ci place ak rôle bu majorité ci dispositif exécutif bi. Loolee mani la nan ko taxawalee ba fii xamun ci dara, lépp ñu ump. Am nay proposition yoo xam ne présenté nañ ko président de la République. Ousmane Sonko koy xamle amuñu déggoo goo xam ne am na ca. Te mu jëntal ga daal la Pastef tënk moom moo di amul benn ministre boo xam ne dina ko représenté ci gouvernement ga. Moom Ousmane nga naan dinaa ci ñëw nu mu gën a yaatoo. En attendant, Vox Pop naan kon juróom-ñaar ci say ministre fi mu ne daal riigu nañ ci gouvernement ga dem ànd ak président. Les Échos yéene kaay naan man président Diomaye day dafa écarté Pastef, mise ci ay alliés, 13 ci ay ministre, juróom ci ay secrétaire d'État. Yéene kaay bi naan man jege ñaali Ousmane Sonko nañ leen seppi nañ seen loxo ci bool ba. Yankhoba Diémé, Ibrahima Sy, Moussa Balla Fofana, Alioune Dione. Yéene kaay bi naan man ña nga naan Ousmane Sonko bàyyi bàyyi demuñu. Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall ak Guirassy, Boubacar Camara ak Dianté. Yéene kaay bi naan man taamu nañ président naan kon yow la ñu wóolu. Diomaye président daal di nguufaan ca la duuf ca nag wa. Jigéen ñi moom na woon fa woon rek, dañoo bokkul faf. Ñu renforcer ministère de l'Économie, Mabouba Diagne ñu dàq ko fayalooxu. Le Quotidien, Le Quotidien naan man séparation goo xam ne faaye bëri na. Lan ca mën a jàpp moom moo di Ousmane Sonko président acté nañ seenu rupture, tàggoo nañu. Ay ministre yu Pastef ak alliés des te gouvernement ga. Coalition Diomaye président fëq buntu bi dugg kay. Makhtar Cissé, yéen kaay bi naan man delluwaat na intérieur. Le Peuple Quotidien naan man dara jëfi Pastef te Pastef néew fi képp leen gis ci gouvernement gu yees gi. L'Observateur naan man président day sans état d'âme, xoolul mer, xoolul reetaanu kenn. Président daal kupp na xaaj ay bopp wadd ci suuf, mu yéegal ay bopp tabaxaat taxawal gouvernement am. Te yéen kaay bi naan man tension, logique ba président nekkoon jógu ca mooy réew mee ko ñor, bëgg-bëgg mer ak reetaanu kenn safatu ko. Continuité goo xam ne gu mu assumé la nekk fi mu ne. Lob say wax la mu waxoon bu nekkee ci nguur gi lay doxalee réewum Sénégal ba tey jógu ca. L'Enquête Quotidien naan man loo ci manti déggit bu doon gaal la Sénégal, jàppal ni président Diomaye mooy capitaine ba fi mu ne, moom képp ci kaw bato ba di manœuvrer nag. Source a naan man fi mu ne Diomaye daal dootul Sonko. Lii la ñu mën a jàngat dëgg-dëgg ci gouvernement gi nga xam ne taxawal nañ ko niki démb. L'info yéene kaay naan kon 12 ci ay ministre Ousmane Sonko fi mu ne bokk nañ ci timuk fanweeru président Diomaye ya. Le Point ci naan man ma ngay doxal de. Ma ne ko amun ma président Diomaye daal ma ngay doxal ba maar day taali ci réew mi. Libération yéene kaay naan man fi mu ne confrontation mënta ñàkk ci réew mi, faaw mu am. Pastef dafa annoncé ni du bokk ci gouvernement ga. Yéene kaay bi naan man guddi ga ñu gis ay tur ba nuy lim: docteur Ibrahima Sy, Yankhoba Diémé, docteur Alioune Dione, Moussa Balla Fofana, Bakary Sarr, Baye Lahat Ndiaye. Yéene kaay bi naan man la leen comex digal lan teg fee dem talal seeni loxo président naan kon ñun ak yowa. Pastef bi ñoo na daal di dàq ca saa si ministre des Forces armées. Pastef Podor dàq docteur Ibrahima Sy. Pastef Kër Massar dàq Marie Angélique Diouf. Allié yu Pastef yi Déthié Fall ak Moustapha Guirassy, Boubacar Camara, Mamadou Lamine Dianté ak Cheikh Tidiane Dièye. Yéen kaay bi naan man riigu nañu ñoom gën a toog. Président nag ma nga jël gaalam nappee ca géeju Pastef, gën a renforcer nag Cheikh Diba ak ña bokk ca coalition. Yéen kaay bi naan man Guy Marius Sagna, député bu Pastef, ma nga naan ab braquage électoral la boo nit ñi ba nu ñëw wax leen sax doxalin ban jox la ko nga daw làqu. Lii le président défend. PM Al Aminou Lo naan ab homme d'état dafa war a xool dëgg-dëgg lay doxal état ba, patrie ak république ba dañoo war a jiitu la nga xam ni mooy ay parparloo. Matar Cissé, maître Moussa Sarr. Yéen kaay bi naan maan ñaari technocrate diggante intérieur ak justice. Docteur Fatou Diouf ma nga naan convoqué nañ ko ngir bokkaatal ko ci gouvernement ga mu lànk. Booba Thierno Diop ma nga xëy ak tension ma Cheikh Diba mi nga xam ne def nañ ko super ministre. Thierno nga naan tension ah boppee ci loxo mbaadu diis te bu diisee wadd fa yallooxu. Thierno naan def leen tension ci lii. Booba Tribune yéen kaay naan man desal ci man ma xamal la ni mani la 17 ciy député dem nan ñaabar ñaabari ca Conseil constitutionnel. Sàkkuteef gi du leen lu dul Ousmane Sonko man tabu président bu Assemblée nationale ñu deltu ci ginnaaw nañ ko faase. Mani la gàntal bëgg-bëgg majorité ba dañoo mujj. Yéen kaay bi naan man utub huissier boo xam ne moo leen di jëlal acte ak document yi nga xam ne moom lañ soxla woon ngir def recours, ndax na gaay dañ koo làqoon fa yàq yeggul. Lank googee ñuy lank communiqué ak représentation yu nation bi bañ leen jébbal ay document yoo xam ne lu jaadu la mu nekk seenug loxo dafa ñaabar ñaabaree nag salfaañe droit yu député yi, waaye itam transparence député yi. Tension ah yéen kaay bi naan man sept sage yi ña ngay sàkku ñu bindaat article yu bëri yoo xam ne moo laalee avant projet bu révision constitutionnelle bu président Diomaye. Le Dakar waa naan man loo ci manti dégg siisuk Ousmane Sonko ba ca Assemblée nationale ma ngay biiju biiju ba maar de Italie. Tribune yéen kaay naan man ay député Pastef day daanaka ña ngay fowee justice ci réewum Sénégal. Le Guy Marius Sagna lank na ni du wuy ji convocation gendarmerie. Cheikh Bara Ndiaye moom mër ma ne ko lan mu ne ma fërërëw kenn gisu ko. Yéen kaayub dee média bi naan man booba Aïssatou Diop Fall woolu nan ko wuy ji na libre na. Booba Libération yéen kaay naan man ca Touba Guédé soxna si day moo jël dëwlin bu tàng fekk jëkkëram di nelaw mu riig ko ko sotti ko ko ba yaram bi yépp yàqoog lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm.
Teendoog jàmm. Dikkati naa mim réew bu ñuy waxe lii ñii ne celee tribune yéen kaay naan maan fi mu ne day maa ngi ci coowal sekk li ba jamono neex. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ak lu mën a am, am nag rebondissement goo xam ni maar day taali ci coowal politicien ba. Ma ne ko lan? Mu ne ma ñaari loxo ca bopp maar day taali. Yéen kaay bi dee média bi naan maan fi mu ne laaj laa samp de, à tout moment nag mën naa andi yeneen i affirmation. Ma ne ko lu xew? Yéen kaay bi naan maan damay laaj, ma ni la punkal yi nga xam ne à tout moment rëñ-rëñi jàpp mën naa am ci ñoom ñan la? Ña nga xam ni justice ma nga teg ci ñoom gët ñan la? Ña nga xam ni soo moytul mënees na leen teg loxo ñan la? Yéen kaay bi dee média bi naan maan laaj laa samp, coowal politicien bi daal ay arrestation yoo xam ne maar day taali mën na ca am. Joxe woon na ay tur, joxe woon ay numéro, te ci temps nag waroon na fekk muy waajal ab nganalema. Yéen kaay bi naan maan ña ngi ko teg loxo waxtu woowu. Libération yéen kaay naan maan ak lu mën a am, téléphone ye compte Facebook am bi moom ña ngi ko yër daal, yër ba maar day taali. Am na ci étudiant boo xam ne ci compte Facebook ba lañ ko fekk, 20 at la am, jàpp nañ ko waaye weddiwu la. Xam le na ni politicien bi corooma woon. Étudiant ba bañ ko laajee dafa ni nijaayam moo ko dugal ci coowal borom ñaari tur yi. Waxtu woowu ma nga woon classe CM2, ca la ko tàmmee munu ko ba. Étudiant ba ndekete coowal Linguère la, am na ca ñett ci coro, ñoom ñëpp fi mu ne ña ngi ca kaso ba. Fi mu ne fii leen tolloogum. Yéen kaay bi naan maan téléphone politicien bi ah libe naan maan bul dem ndax coowal mara milliardaire yi jeexagul. Daanaka comme Michael Scofield rek bëggoon a rëccee kaso ba, waaye dafa mujjaa war ñu teg ko loxo. Moo ne day ma nga woon kaso ba noppi ci coowal pédophilie, acte contre nature, détournement ak viol yoo xam ne daf koo dëkkee def ab mineur, waaye tam jébbal ko wopp joojee di VIH. Ni ki démb génne nañ ko ca kaso ba, yóbbuwaat ko ca parquet ba di ko toppee leneen muy jéem a rëccee kaso. Libee nga naan maan biir buy daw la jàmbat, ñu yóbbu woon ko Abbas Ndaw ngir rajo, ca la tëbee ca fenêtre toilette ngir bëgg rëcc. Ba ñu ko laajee mu ne dara, bëggoon a rëccee kaso ngir faat bakkanam la ca jublu woon. Ak lu mën a am nee na faatu daal la naroon. Les ko naan maan booba day mani la ña ngay wéy di l'enquête ci réew mi. Am na information judiciaire goo xam ne ubbi nañ ko ci ay milliards yoo xam ne ay kilifa ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan tension ah wiise nañ leen ca ba maar de Italie. Loolee nga soxal coowal bracelet électronique ya. Yéen kaay bi naan maan ñaari marché fi mu ne daal moom lañ ca ni niib teg loxo. Marché bu ci nekk ëpp na 10 milliards ak benn. Mbir mi ña ngi ko topp octobre 2024 ak tey. Yéen kaay bi naan maan ca combaxtal ndaw mbir la Colombe cyberdéfense opération santé bi nga xam ne Jibi Chimère Gueye, Gora Diop Gueye ñoo ko jiite. Yéen kaay bi naan maan ñi lañ ca tegu gëdan. L'Observateur naan maan tey laa lay jox détail explosif yi coowal bracelet yooyee. Ab marché boo xam ne ëpp na 10 milliards ak benn, ñu gis ci ay écart yoo xam ne maar de Italie lu ëpp 3 milliards ak 600 ci ay millions kenn justifié wu ko. Ci beneen marché ba, yéen kaay bi naan maan lu ëpp 2 milliards ak 900 millions kenn justifié wu ko. Ñetti ancien ministre, DG bu CD Doc El Hadji Gora Diop Gueye ak ñeneen. Yéen kaay bi naan maan ña ngi ca coowal justice ndax nag ci alalu askan wi fi mu toll nii lan jàppee ni ñaabar ñaabari kay lekk ko te jaarale wuñ ko yoon la ñu def. Booba tribune naan maan soxna yaa ngay ñaxtu ba maar de Italie. Nee nañu nag fi mu ne ñooy parent pauvre gouvernement gi. Ci 30 ci ay jëwrin, ñett ci ay soxna képp lan ci tabb fun ko teg. Walf Quotidien naan maan gouvernement alaminu loo gi day fi mu ne rupture gañ doon woote ci ñoox soxna yi ci gouvernement gi dakkal nanu ko. Tooba ma nga toll ci 13 ci ay ministre ci 100 boo jël. Mamadou Wane, analyste politique, naan représentativité bu soxna yi ci boppam du coowal ñeent juróom ba fukk, leneen la. Professeur Ajaratu Waxa ay dara Njaay naan ak ni mbir yaamee dey wax ci avancé dinañu diis lool ñun jigéen ñi. Tribune yéen kaay naan man ñëwaatal ci man ma wax la la diis moom moo di jéggi fi mu ne dem Gore. Gore ña ngi ko xoj ba maar day taali ngir ay chaloupe yoo xam ne dafay paan saa su ne. Jibril Seck, conseiller municipal, ci yéen kaay bi ma ngay xam ne ak lu mën a am nan ñaabar ñaabari gaaw a agir ndax nag koom gi ak vie sociale bu île bi fi mu ne ma ngay nërmeelu rek, ma ngay nërmeelu ba maar day taali. Booba yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko nga yekk président xeteme te ma nga am waxtu wa nga xam ne am na ci ministre ay député alliés yoo xam ne wan nañ ko ginnaaw. Yéen kaayub des média bi naan man am na ñeneen ñoo xam ne fi mu ne ña ngi ca tànki wan ginnaaw Ousmane Sonko rek nar koo bàyyi ba maar day taali. Lépp ak ci naan man niki démb day ca janoom ak taskatu xibaar yi ay DG ki PCA yu bëri kenn gisu leen te niki démb Fadilou Keita, Waly Diouf Bodian ak Fatima Mbeng. Yéen kaay bi naan man daanaka rek ñeetee woon njàqare tàmbale juddu nag ci congrès bu Pastef ba mbaadu nag gaay yi dañoo bëgg dëbb dëbbinu Balla Moussa Fofana ak Yankhoba Diémé. Le Quotidien naan man loo ci manti waxit niki démb Ousmane Sonko daal vidé na ay dossier am, njiital Pastef daal di livrer ay détails am ca protocole bu Cap Manuel ba. L'info naan man Ousmane Wade nee na ma ngay waat ne ma ni la protocole bu Cap Manuel am na. Le Quotidien naan man ca détail sax la dugg te xam le ni moom président ci boppam dafa bëggoon bu bàyyee mu xam le ni déggoo moo ko jëlee primature def leen proposé juróom-ñaar ci ministère waxtu wa nga xam ne Pastef mooy parti majoritaire ba te ma nga naan président gouvernement gi nga taxawal amul appareil politique. Le Quotidien naan man tension ah Ousmane Sonko président Diomaye fusion ci opposition des pouvoirs lañ fi gis ah. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko Ma ngay leeral daal gannaaw bañ ko dàqee. Source A naan man ma ngay wax coowal complot, def na déballage goo xam ni maar day taali. Walf Quotidien naan man Ousmane Sonko fi mu ne tuy tuy rek. Ma ne ko lan? Mu ne ma ay missile daal la door président. L'Enquête naan man clash juddu na fi mu ne ci diggante président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Les Échos naan man moo taxi déballé na ba maar day taali, rax ci dolli nag di artu président naan contention, naan bu ma premier ministre bi poussé ba ci miir wis bi, mën naa wax loo xam ne mënees naa bañ a neex a dégg de. Profil ba nu jël ngir ministre de la Justice dalul sama xel. Fi mu ne bëgg ak bañaama, Ousmane nga naan cohabitation mooy am ci réew mi par la force. Vox Pop naan man déballage tàmbali na, menacé contre président Diomaye it am na. Ousmane Sonko nga naan xam naa ne ab complot la ñu nar nii de, ña ngay complot ca suuf ngir Conseil constitutionnel bëgg maa déjjati ci Assemblée nationale. Fa ñu wooteeg la ñu wootee ne dem leen dugal recours, la ca des naa ko def, xam naa ko. Ma nga naan président cohabitation bi par la force da nga koy dégg, ndax amoo benn député ci Assemblée nationale. Pastef moom ma nga nguufaan ci 130 ci 165 yi nga xam ni moo am ci assemblée. Kon nag tension. Le Point ci naan man ma ngay déballer ba maar day taali, moom Ousmane Sonko ma nga taxal Diomaye it ba maar day taali, tourné nag naan dal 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 dal. L'Observateur naan man balancé na de, wax na la ko saf ba nuppi ne tension président. Le Peuple naan man ak lu mën a am, ma ne la dil gi daal kenn mënu koo dindi sama bopp. Ma ne la opposé goo xam ne amul motion de censure, amul démission yu DG, amul attaque yu diis contre président Diomaye. Lii dil lay gën a nuru. Daanaka Ousmane Sonko da doon raay mbeele ni ki démb président. Lii wane ni ma ni la fissure amul seen diggante, naxee mbaay la. Ousmane nga toog naan su ma ko bëggee mën naa daaneel gouvernement ga suba, waaye duma ko def. Président Diomaye ak Ousmane Sonko bu ñu divorcé, séparation amul ca gouvernement ga, amul ca direction ga. Moom président Mbadou mooy Medvedev bu Ousmane Sonko. Président bu Pastef ma ngay temporiser, di woote dal ak bin bin, te di woote cohabitation goo xam ne gu duus lay doon. Ndànk rek las yéene kaay naan maan waxtu woowu dey ab lettre confidentielle goo xam ne ma ngay relancer te ay interrogation ci coowal ASER la matina. Critique yéene kaay naan maan DG bu ASER Jean Michel Sène fi mu ne moo mujjee maas boppam dossier bu ASER ba nga xam ne 1600 dëkk dëkkaan. ASER naan 1740 ci dëkk dëkkaan lañ ca waroon leeral. 2 at gannaaw bi nga xam ne banque bu Santander génne na 37 milliards, dëkk dëkkaan ya ci boppam ña nga ni këriis lëndëm. Mani la ba maar de Italie. DG bu ASER ba sàkku woon ab accompagnement bu Cheikh Diba ngir mu am nag ay éclairage yu banque Santander ba. Waa Grand Place naan man DG bu ASER ci boppam moo ne ngalañ avoué impuissance am. 2 at muy défendre projet bi, tey jii moo xam le ni amul benn visibilité ci continuité bu financement ga, mënul am benn explication officielle bu banque Santander ba. Tax nag mu ñaabar ñaabari daw làqu ci violation contractuelle, muur fa ab tële. Te tension, ah, mënoon naa lancer ay poursuite jëmale ko ci entreprise bi nga xam ne mooy AEPO Espagne. Defu ko, dafa wékkandi liggéey, jël faute gi yépp sànni ko banque ba, sàkku ci ministère des Finances mu dugal ci loxoom pour sauver bi le dossier. Te lii day wane ni DG bu ASER ba indirectement day xam le ni dafa perdre contrôle bu projet ba. Waxtu wa nga xam ni dëkk dëkkaan ñu ngi ci lëndëm, DG bu ASER da ngay dal ci ay détracteur am, fàtte nag entreprise bi nga xam ne moo encaissé 37 milliards te livré wul dara. Tribune Sport naan amati nan médaille rek, Sénégal amati na ndam, waaye amati na ko ca digg Maroc. Coupe d'Afrique des Nations ñamagul 17 at, Sénégal moom moo ca jël ndam la. Niki démb la ñu door Tanzanie, amati étoile rek. Ak lu mën a am, gaynde bëggul mbuum. Ak lu mën a am it, ñuy ñaan jàmm, ngeen yendoog jàmm. Dikkati na fi mu ne mbir yaa ngi mel ne tulleeg maale ci réewum Sénégal, xàcce gaag door gi tuy mu dal. Yéen kaayub dee média bi Tribune naan man tension, fi mu ne door gi day kenn defoo ku dul Aljuma Sow. Yéen kaay baa nga naan man ma nga ñaabar ñaabari démonter déclaration yu Ousmane Sonko yi ba maar de Italie. Vox Pop naan man kuy soldat jógal maaj, soldat Diomaye fi mu toll nii ñooy maaj ba maar de Italie. Tribune naan kon ma yigli rek, maa tàmbali may ma yigli mu naan kon ay ca. Yéen kaayub dee média bi naan man Aljuma fi mu toll nii daal moo ngembu, wala it moo sol botuk soldat de. Loo ci mënti waxit, diggante dialogue politique ba, complot ya, protocole yu Cap Manuel ya, nanu yoree nguur gi, lépp la daal di lem ba mu ron tàbbal géej naan amul. Aljuma nga naan président Diomaye loo ci mënti dégg, dialogue politique fam ci nekkoon démb la toogaat tayan, masu cee soppi xalaat, soppiwu ci doxalin. Te naan nag ab clique responsable bu Pastef yoo xam ne masuñoo bëgg wax dëgg Messi di ko jaxee karaay mbelle, lii la ñu gis te ca cappaandaw ga dana miti wala kab googee muy xam le ni du président Diomaye moo ca déggoog leen Ousmane Sonko. Am na cay candidat yoo xam ne nag bokkuñu Pastef ca gée ba jantu sowee ba lépp neexee lan ñaabar ñaabari ñëw fekk si Pastef. Ñoo ñee nag ñoo waat ci kanamu seenu Messi, waaye président Diomaye daal deful. Le Point ci naan man Aljuma Sow day ma nga chargé Ousmane Sonko ba maar de Italie. Moo ne day ña nga ñaabar ñaabari waajal congrès bu Pastef ba, Aljuma di dal seen kaw naan kon kenn nguufaanul ci pouvoir bi, kenn braqué wu ko. Te loo ci mënti waxit, président lu dul dialogue ñoru ko te ca lay dox. Las naan man en tout cas moom président yónni nay soldaaram de, ña nga ngémbu takku ba dëgër dem di ko xeexal ba maar de Italie. Vox Pop naan maan ñaar ci ñoom day fi mu ne dafa mel ni daw ñu dara ci xeex.
Bi Aljuma Sow ma ngay démentir Pastef ba maar de Italie, boole ci déballage yoo xam ne ñaari loxo ci bopp jommi, te naan fi mu ne mbiri ci boppam leeral ko la ñu toll, ah, te dañu koy leeral ba maar de Italie. Mimi Touré daal di répliquer. Yéen kaay bi naan maan Mimi Touré ca wet ga ma ngay tontu point par point président bu Assemblée nationale, te naan kon gouvernement gi choix ci efficacité la, ah, naan ko nit président mësta jóg ci reddition des comptes, bëgg-bëggam la te daw ca, waaye ay règlement de compte da caa newul. Fayantoo yaa ma tàpp dama lay gëjj, yaa ma màttoon dama lay xëddee. Mimee nga naan doxu ca reddition des comptes la ñuy daal di tàmbali, dëgg la, waaye nag day méngoo ak na ko justice bëggee ñu doxale ni. Ah, laas yéen kaay naan man Pastef fi mu ne dafa mel ni ku tàbbi dal ci xal, dese na ko beneenu tëb geneenu guerre diggante Pastef ak Diomaye président. Yéen kaay bi naan man ay changement ci poste de direction yi, PCA ak PCS yi, moom laas naan man soppi kay fa yolooxu. Direct News naan tension yenn ci DGA, ndax fi mu toll nii seen loxo joxoñ bi tegal leen ko, ña nga leen di menacer ba maar day taali. Fi mu ne leer na ni rupture moom diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko am na. Bari na ci responsable yoo xam ne jege ñaale ak Ousmane Sonko lan, takki leen seeni kaakate waajal dàq fa yëllooxu. Fi mu ne yéen a ngi nekk ci 8 heures palais ba. Yéen kaay Pape Jogay Fay bi naan Waly Diouf Bodiang waajalal, Cheikh Ahmadou Bamba Dièye waajalal, Amadou Mbaye Guissé waajalal, Fadilou Keita waajalal, Ngagne Demba Touré ak ñeneen waajal leen. Conseil des ministres gii nga xam ne aljuma ji lañ koy waaj, lu ne daal mën naa am à tout moment, lu ne rek. Le Peuple quotidien naan man boobu day FDR ña nga naan Ousmane Sonko ci boppam la ñu war a dàqee ca parlement ba. Réintégration bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale lan lank. Ña nga naan Ousmane Sonko dafa illégal, illégitime, dañu koo war a génnee ci assemblée ba. Li ay dëgg, ndax boo nekkee ab ministre te ñu fal ab député, 8 fan lan la may nga tàggoo ci ñaari poste yi benn. Ousmane Sonko dafa tànn bu gouvernement ba, kon ministre la. Te Pastef danoo juuma buñ jàppee ni nii la ñuy régler problème ba, juum nañu. Dañoo salfaañe constitution bu réewum Sénégal, salfaañe code électoral ba, salfaañe règlement intérieur bu Assemblée nationale. FDR naan te da leen caa génnewul sax nag. Wiiri wiiri nan jaari ndaari, waaye ci constitution la ñuy daj rek. Nëbb nañu disposition bu loi organique ca règlement intérieur ba, te loolee dafa ruslu. FDR naan ngémbu nan ba dëgër. Fi mu ne ay plan d'action daal la ñu teg, ay xeex ngir jële Ousmane Sonko ci lii nga xam ne daf koo fuqat ci. Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal formé nañ gouvernement gu yees. Président Diomaye defu Paris ba maar de Italie. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, naan président ci boppam moo soxla woon repositionné. Jean Charles Biagui naan tension, ah, président jël na risque politique boo xam ne maar de Italie. Le Point ci naan maan Balla Moussa Fofana yóbbuwaat nañ ko nag ci ministère bu urbanisme, bu collectivité territoriale, waaye tam bu aménagement bu territoire yi, di signal goo xam ne gu fort la ngir acteurs yu développement territorial yi. Ñu fayee ko modernisation nga xam ne def nañ ko ci politique urbaine ga, renforcement gi ñu def ci collectivité territoriale yi, waaye tam amélioration dëgg-dëgg nga xam ne am na nag ci accès au logement. Sud Quotidien naan maan fi mu ne day parti yëpp a ngi salfaañoo ba maar de Italie. Avenir Sénégal bi nu bëgg bu Cheikh Tidiane Dièye fi mu ne moo xaajaloo ne nga lañ. L'Observateur naan maan Parti socialiste it am na crise interne goo xam ne am na ci seenu biir bataille ngir xool kan mooy contrôler parti bi. Fi mu ne moo ama yéen kaay bi nataale ko Alioune Ndoye ak Aminata Mbengue Ndiaye. Dundal PS tuumaal Aminata Mbengue Ndiaye ci dérive yu rëy yoo xam ne ma nga am ca biir parti ba. Yéen kaay bi naan maan Aminata ngay riposte ba maar de Italie. Tribune yéen kaay naan maan ndaw yi day fi mu ne ñoo nekk ci combaxtal ndawuk débat ga, te tension, ah, ndax léegi ñu tàbbi ci congrès bu parti ba. Le Point ci naan maan booba day laba ba fay moo dal ci Ousmane Sonko ba maar de Italie, jàppee waxam jàpp cirque médiatique, te naan loo ci manti dégg balayee nan leen a recycler leen, yóbbu leen ci poubelle yoo xam ne poubelle taarix la ko dippee, te naan leen tension, Sénégal du propriété privée. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti dégg moom Moustapha Diop gannaaw libération ci kaso day ma ngay xam le ni ci mission la nekkoon ca kaso bu Rebeuss ba. Député maire bu Louga xam le ni dëgg la consigné na, waaye innocence am moom ma ngay fëgg dënnam naan ca la taxaw ba tey, deful waxul. Askan wu sakkan dem teeru ko, xaar ko ca buntu Rebeuss, yóbbu ko ba biir këram. Yéene kaay bi naan man sympathisant, militant, ay njabootam kenn desul. Idrissa Seck ma nga woon Rebeuss, Mansour Faye ma nga woon Rebeuss, Fatou Thiam it ma nga woon Rebeuss. Le Quotidien naan man booba coowal aéroport day jeexul. Ay lumière yoo xam ne yokku lëndëm yu Jean Michel Sène moo indiwaat joow la. Mu sàkku nag intervention bu ministère bi dénk budget ngir nag décaissement yu Banque Santander ga. Te moo ne day yéene kaay bi naan man tension, ah, banque ba saisiroon na Cheikh Diba Al Aminu Lo ngir ay leeral. Abdourahmane Diouf nag fi mu ne moo yor mbir ma. Dossier ASER bii nga xam ne tàng na jër mi ngi ci loxol Abdourahmane Diouf. Babacar Ba, Forum du justiciable, yéene kaay bi naan man ma ngay sàkku ci procureur financier mu ñaabar ñaabari nag jël dossier bii ci loxoom. Tribune yéene kaay naan man Babacar Ba ma ngay waxi bal daal, naan procureur financier bu pôle judiciaire financier liis ak mbira dossier ASER gii da nga ko war a leeral nay leer. Sàkku it ci président Diomaye mu jël ay responsabilité am ci dossier bi. Ma nga naan 37 ci milliards yi dafa war a leer. République du Sénégal ci boppam moo am devoir leeral dëgg-dëgg coowal ASER bi. Reddition des comptes la ñu woote ci réew mi, waaye nag buñ Ca bàyyee coowal ASER li tension ah lambaay mën na caa ñaaw ak projet boo xam ne 1600 ci localité lan ca war a leeral toll ci 37 ci milliards. Waru ñoo xëy rek bàyyi ko mu tàbbee ni géej. L'Observateur naan maan la nar a tàbbi géej day mooy sunuk leer. Senelec tàmbaliwaat na xuy xapp gi ba maar day taali. Maître ma soxna kan mel ni ku leen di talal loxo naan leen yërmande. Le Soleil yéen kaay naan maan fi mu ne day ñëpp bég. Ma ne ko lu xew? Yéen kaay bi naan maan màggalu 100 atuk Abdoulaye Wade gi tey lay door. Fi mu ne askan wi ñëpp ngay raay mbelle góor gi rek te mérite la. Yoon wu guddoon na, metti woon na, terewul Abdoulaye Wade nee na copp ca combaxtal ndaw nguur gi. Ab philosophie politique goo xam ne ma ngi ko doon doxee, exercice bu pouvoir am nice, ay grands travaux Wade ko fi démarré, leadership continental am weddeetun ko. Ndonoo ma ngi nii ñuy lamb dëj ci réew mi. Tey jii ci sargalam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dees na ko fa xaar. Libération yéen kaay ñëwaat ci braquage bi nga xam ne digg bëccëg la am ci BOA bii nekk Yoff. Waa joo xam ni homme de tenue la, bokk ci corps d'élite day, moom moo bëggoon braquer banque ba. Ma nga yoroon masque à oxygène ci kanam ga, sànni ay grenade lacrymogène ci biir banque ba mel ni ku ne ci guerre, jël 13 million, sànniwaat geneen grenade lacrymogène laataa ne may fërërëw bëggoon rëcc. Ca lañ ko tegee loxo. Fi mu ne ma nga ca brigade bu Foire. Yéene kaay bi naan maan du film Hollywood, du film Bollywood, Sénégal gii la xewee barki démboo njaay te dëggantaan la lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa coow li Wade Kaasa. Tribune yéen kaay naan maan ña ngi koy màggal de moom Abdoulaye Wade. Hommage officiel goo xam ne président Bassirou Diomaye Faye defal na ko Abdoulaye Wade. Mbir yi daw yaram ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan man tension moom président Bassa nga naan Abdoulaye Wade ci boppam ab patrimoine bu nation bi moo ko moom, ab modèle bu patience la moom Abdoulaye Wade, ab modèle bu constance politique la. Président ni gees ne nan roy ci mooma, ndax adversaire bi nga xam ne tey moom ngay janool nekkul sab ennemi, ndax Wade Kaasa léppam rek nation bi la woon, léppam continent bi la woon. Buggul woon lu bon, buggul woon lu ñaaw, buggul woon lu salte te buggul woon acamit. Sud Quotidien naan maan loo ci manti dégg, Sénégal sargal nan bâtisseur bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye profito ci wax ñetti leçon yu Abdoulaye Wade. Macky Sall màggal ndonog Abdoulaye Wade ga, africain bu mag bu mu doonoon waaye démocrate gu mu doonoon. Alassane Ouattara fàttaliku nit koo xam ne ko engagé la woon, rawatina ci valeur démocratique yi. Olusegun Obasanjo rafetlu bu baax a baax a baax marque bi Abdoulaye Wade bàyyi nag ci taarixu réewum Sénégal. Wade ngoog de su day wax ba tey naan ko amoon conviction la, ku doon défendre ca gël guy moom sa bopp ci Afrique, promoteur bu vision goo xam ne gu ambitieuse la, waaye tam goo xam ne développement bu continent bi képp moo ko taxoon jóg. L'Enquête naan man moo taxit ay leçon Abdoulaye Wade. Moom président Diomaye ñëwaat na ci ba maar de Italie. Le Soleil yéene kaay naan man ci fekkee ma de mu ne coowu janoog hommage yeeg éloge yi lii lañ defal centenaire bu Abdoulaye Wade seen askanuk réewum Sénégal. Si njëli Wade def ak témoignage goo xam ne gu daw yaram la jagleel ko baayam waa ja nga xam ne loo ci manti dégg bu nu woowee Sénégal ab état ni ki tey Wade. Les Échos naan maan moo taxit moom président Diomaye célébré na Abdoulaye Wade ba maar de Italie, wayal ko, taggu ko, waaye libéraux yi tex tex may ree rek. Président mujj naa dugg ci xoluk libéraux yi. Direct News naan maan moom président Diomaye de jël na nag la nga xam ni mooy noonu ak Abdoulaye Wade nguufaan ca naan samak yëfa. L'Observateur naan maan 100 at te jëfam dara màggatu ca, tepp na téeméeri nation bi yëpp rendre ko hommage moom Abdoulaye Wade. Si njëli Wade di fàttali baayam, ñëwaat ca bataaxal ba ca kaso ba nga xam ne moo marqué vie à jamais. Ñuy sargal libéral démocratique bi nga xam ne 26 at def na ko ci opposition, tàyyiwul xaddiwul laataa muy jot ci nguur. L'Observateur nga naan maan ministre Habib Mbaye day nee na lu ngeen wax ci Abdoulaye Wade doyu. Ñëw ci anecdote yoo xam ne yoo am solo la, naan ak moom kenn amul woon droit abandonné, ay leçon de vie la dëkke woon ak ñun, naan noppalu noppee ko gën. Investisseur la woon goo xam ni moom Abdoulaye Wade lu ko bëtam mayoon rek fitam mayoon nag ko. Ma nga naan doon nañuy wax ak investisseur lu ñu wax rek mu wax ci chiffre, waaye ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ba ndaje ba jeexee kenn ci ñoom ne gees Habib naan kon waa ji jaayul ab projet de, ab vision lay jaay. Te moo leen tàmm di wax naan leen nit ko am gis-gis dafay seenu lu kenn gisul, naan leen nit ñi tey garabam, naan dirigeant yi mën nañu wéy de, waaye seen jëf mani la du tàqalikoo ak ñoom ba mukk. Te naan xam-xam mooy alal ji gën am solo, ressources naturelles yi mën nañu dem, waaye nag xam-xam bi doomu aadama am kenn mënu koo ratt ba mu jeex tàkk. Moo tax mu doon investir lu am solo ci éducation, nangul woon benn yoon lu yomb déedéet. Suñ ko doon jox avis day xool ba gën a mitti gën caa tàng. Wadd loolu lay jël. Fi mu ne yéen a ngi yor ndono koo xam ne ko am conviction la. 10 at yi ma def ak moom abi bay wax de, gis naa ab dirigeant goo xam ne mën na liggéey te du sonn, koo xam ne ay Gis-gisam yaatu na, sori na, rêvam rëy na, yéene ga mu amoon ci réewam it rëy na ba jéggi dayoo. Te histoire fi mu toll nii tey mooy juger œuvre am. Laas naan maan moo taxit ab discours magistral la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defar Abdoulaye Wade, naan nanu roy dëgg-dëgg ci waa ji, nanu roy ñun Sénégal ci góor gi, ndax mën nañoo opposé wu te duñu gajjante, duñu mattante, duñu xosante te duñu waxante lu ñaaw, mën nañoo wutante te duñu yàqante. Servir say ndaw moo gën dëgg-dëgg di servir oo seeni ñaq. Président Diomaye nga naan démocratie du ab mbir goo xam ne da ngay xëy rek wittu ko baa nga fuqar ni ko ci loxol nit. Déedéet, ab flamme la goo xam ne takk-takku yaakaar la, ñu koy weccoo loxoog loxo, te ku mu ne sa loxo nag da ngay def kéemtalaay kàttan ba du fayee sab loxo. L'info yéeni kaay naan maan loo ci manti dégg it, moom président Diomaye ni ki démb amoon na tribune boo xam ne lancé nay pic Ousmane Sonko ba maar de Italie, te naan wax dañu ko jàngal moom laay wax. Jàngal nañu ne amul benn ay goo xam ne mérité nañu yàq réew mi, jàngal nañu nit adversaire bi nekkul ennemi te yàkkamti mayewul dara, juste cause yëpp patience la laataa ñu koy jot. Vox Pop naan maan loo ci manti dégg, moom président sanctifié na Abdoulaye Wade, waaye lancé ay pic yoo xam ne maar de Italie. Le point ci naan maan dara, moom président ci boppam moo marqué esprit. Le Quotidien naan maan ña ngay célébrer centenaire bu Abdoulaye Wade, koo xam ni daanaka ab destin la ngir Sénégal. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu de FMI nga ñaabar ñaabari nag fas yéene soldat lam ñëw fii ci Ndakaaru. Mbir maa ngi am gannaaw bi nga xam ne dàq nañu Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan Sénégal day situation budgétaire am critique na ba maar day taali, foo ko natt weesu na ko. Moo tax nag FMI nga ñëw te naan waxtaan yi yu technique lay doona, te jubluwaay gi du lenn lu dul ñu daal di xamandoo, xoolandoo diggante Sénégal ak ñun yan perspective macroéconomique moo taxaw suñu kanam, yan besoin de financement le Sénégal am ci saa si. Mu xam le it ne lépp luy élément mani la am na solo lool ngir ñu adressé question bu vulnérabilité bu bor ba. Bor ba yéen kaay bi naan maan bor ba rek. Booba Vox Pop daal di may xamal ne soppite am na ci ministère yi. Niki démb Mamadou Matar Cissé jël na intérieur, xam leen ni lenn nag du ko def ci réew mi lu dul nekk au service de la loi, doxal nag la nga xam ni moom la état bëgg, waaye doxal la nga xam ni moom la sénégalais yi bëgg. Terewul ma nga naan tension, ah damay fixé nag ay règle. Maître Bamba Cissé naan bàyyi naa fonction yi, waaye jàpp naa ni dama warloo woon ak samay fonction def naa ko. Ah critique yéen kaay jox kàddu ministre Abdourahmane Diouf, mu naan cabinet ci boppam 9 weer def nañ ko te jotuñu salaire. Le Témoin yéen kaay naan maan Moussa Balla Fofana bàyyi na Pastef, fëgg dënam ne assumé na choix am. Le Dakar waa naan maan booba Yacine Fall jébbal na léngay ministère de la justice maître Moussa Sarr. Booba Tribune yéen kaay daal di ñëwaat ci watuk 2029. Yéen kaay bi naan tension, ah ña nga ñaabar ñaabari jëm 2029. Laaj ba moom moo di kan mooy woteel dëgg-dëgg Ousmane Sonko? Laaj ba samp moom moo di ndax baykat yi dinañ ko woteel, ndax étudiants yi dinañ ko woteel, ndax ambulant yi dinañ ko woteel, ndax fajkat yi dinañ ko woteel, ndax jàngalekat yi dinañ ko woteel, ndax transporteur yi dinañ ko woteel, ndax nappkat yi dinañ ko woteel, ndax ouvrier yi dinañ ko woteel, ndax dëgg-dëgg chômeur yi dinañ woteel Ousmane Sonko? Yéen kaayub des média bi lii la xëyee niki laaj. Le Peuple quotidien booba ma nga xëyee président Macky Sall mi nga xam ne fi mu ne nag rangoo na yéreeg réformateur ca mbootaayu xeet ya. Yéen kaay bi naan man demoon na ñaabar ñaabari seeti président Macron, ma nga woon ca Élysée cib audience. Ma nga naan ma moom yéen kaay bi moom Macky ma nga incarné ab candidature goo xam ne bu équilibre ak réforme la war a juboole Nations Unies la des ca àddina. Macky Sall xam na institution yi, xam na rapport de force yi, xam na urgence sociale yi, xam na contrainte budgétaire yi, xam na exigence ak stabilité ak responsabilité yu décision publique. Moo tax yéen kaay bi naan maan parcours am képp nag mooy bu dirigeant boo xam ne ma nga jógewul ci dara yegg ca kaw a kaw, ci local, national, régional, continental ak international, fépp. Yéen kaay bi naan maan ñaax na ko de. Moo tax fi mu ne nag ña ngi koy xaar ca mbootaayu xeet yi. Libération yéen kaay naan maan ak lu mën a am, demal ca Linguère ma xamal la ni dossier ba nga xam ne moo fa juddu ci coowal borom ñaari tur yi day mujjee nay ci plainte yoo xam ne gën na dëgëral scandale ba. Yéen kaay bi naan maan waa ji doon liggéey ci entreprise bu mag ba te mu taxal politicien bi ba moom it ñu teg ko loxo. Ñetti plainte fi mu toll nii ci ndoddam, harcèlement sexuel la plainte yépp laalee. Yéen kaay bi naan man plaignant yi ñoom ñetti ñëpp ña ngay liggéey ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Nee na nag waa ji daf leen doon jéem a doxaan ngir sëy ak ñoom, doon leen proposé xaalis goo xam ne takku na, doy na waar. Étudiant bi moom yéen kaay bi naan maan yóbbu nañ ko ca mandat de dépôt. Layal na nag jëfuk borom ñaari tur yi ne dañ ko doon violé ba mu nekkee CM2, waaye ban ko jàppee ma nga waxi bal. Waa ji liggéey ca entreprise ba nangu na ni faram la, waaye tam mentoram la di partenaire officiel am. Keroog ba nu jàppee politicien ba dafa ñaabar ñaabari dem ca compte Facebook am, passé lépp loo xam ne waxtaan la woon inbox séq na ko ak moom, waaye fekk na enquêteurs yi jóg ca njël capturé woon message ya yàgg na ca la ñaabar ñaabare yegg si moom daal di koy jàpp. Étudiant ba nag def ay déballage yoo xam ne rëy na, ma ngay wax rek, ma nga naan wubbi la yoos la, te xamle na ni séq na ak benn jàngalekat goo xam ne fi mu toll nii ma nga ca kaso ba ba noppi ci coowal borom ñaari tur yi, ñaari loxo ca bopp, ndax nee na ña nga séq ci salle de classe ci école primaire Biram Seck bu Linguère. Foofee lan doon def seenu ñaawteef ca digg classe ba. Boole na it ab enseignant goo xam ne ma nga dëkkoon Wakaam 2024. Boole.
Nab charretier boo xam ne ma nga kaso ba nuppi, boole na it koo xam ne ma nga woon ca baasu Wakam ba. Étudiant ba daal laataa muy dem kaso boole naa boole boole ba maar de Italie ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa fa ñu ñaabar ñaabari jëm day boo moytul ab crise sociale dëggantaan moo nar am ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay xëyee ko ak alerte goo xam ne moom Babacar Ba Forum du justiciable ma ngi koy defal président Diomaye. Babacar nga jàkkaarloog président Diomaye naan contention fi mu ne réew maa ngi ci jafe-jafe ba maar de Italie. Réewum Sénégal moo raw yaramu màggat foo laal di gaay yi. Président waxal ci coono yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund, ndax soo si waxul yàggu la di nga dégg loo xam ne maar de Italie say ñaari loxo ngay mujj di fatan, ndax réew maa ngi ciy jafe-jafe yoo xam ne mitti na. Délestage yi am na, jafe-jafe ci wàllu approvisionnement am na. Babacar Ba naan kon fi mu ne coupure yi doonatul ay incident technique, jéggi na dayoo, romb na ko. Babacar nga naan farërëw, ma ne ko mu ne ma farërëw, ndax day wane ab crise financière goo xam ne xóot na lool, te boo moytul nag lépp lu laale ak secteur ba mën na ko fragiliser. Forum baa ngay fàttali ne délestage yi amoon 2011 provoqué woon ak naqaruk askan wi ak i manifester. Kon nag lii saafara dëggantaan la daal di laaj. L'Observateur naan man thérapie de choc day la président Diomaye nekkee ci réew mi, lii nag ngir relancer état ba ba maar de Italie. Moom jiitum réew mi nag impose ab rupture goo xam ne saa si tembe, exiger ay plan d'urgence gouvernemental opérationnel loo xam ni dañu koy taxawal, def ko ni kay instrument de guerre économique, lépp nag ngir joyanti accélérer ni nga xam ne mooy état rek. Kuy jëwrin te ñu fal la barki Démboo Njaay, fi mu ne la ngay def moom moo di dugg nag ci logique résultat yu concret. Lamb daj daal la président Diomaye bëgg ci réew mi, lamb daj ay procédure administrative yoo xam ne dafa yeex, yoo xam ne dañ koy njar bëggatul. Déedéet, président nee na bëggatul. Daanaka primature da koy superviser ba maar de Italie. Le Soleil naan man président day imprimé na ab rythme goo xam ne ma ni la président au lieu de waaxu daw la leen wax, daw daw kay. Gouvernement buy liggéey, gouvernement d'action, gouvernement goo xam ne dina def ay réalisation yu am solo, waaye gouvernement goo xam ne résultat ya dina gaaw ba jéggi dayoo. Lii la Diomaye bëgg. Vox Pop naan man président day nu mu gën a gaawee nee na ab plan d'urgence gouvernemental opérationnel na am ci réew mi, résultat yi na gaaw am ci réew mi. Les Échos naan man dara communication daal moom président moom ma ngi ko accès ci wàllu koom. Waxtu woowu Vox Pop naan man tension ah moom Ousmane Sonko ma ngay tuumaal président Diomaye naan dafa wor projet ba, naan engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko te mu taxoon xale yi ñaabar ñaabari génn ca mbedd ma, ñenn ñi tey la seen bakkan, ñenn ñi am cay gaañu gaañu yoo xam ne dootul wér. Loolee ma ne la lan daal di dévier bëgg-bëggab xale yooyee ak askan wi, lan daal di jàddal kon jaar ci yoon waleen neex def la leen saf. Mbir mi du problème de poste, mbir mi du problème coalition. Fa ñu bëggoon ñu jaar loonu lan bëggut a jaar, ñoo lànk liyee jafe-jafe bi. Ah, L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne daal ña nga soobu ci congrès goo xam ne congrès bu Pastef la, gannaaw rupture diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Congrès yoo xam ne dees na ci def ay choix yu difficile, daanaka gëmmu door rek moo ca nar a am. Démonstration de force yoo xam ne tàmbali nañ ko 60 ci formation yoo xam ne ñaabar ñaabari nañ koy tàbbi ca Pastef. Les fa yéene kaay naan maan fi mu ne Pastef nguufaan na ci 50 parti ak i mouvement. Ousmane Sonko naan fi mu ne 2 at ak lu des moo ñu dese de, ndax 2029 la suñuy gët daal di tegu. L'évidence naan maan président Diomaye ngay draguer libéraux ya, fi mu ne Ousmane Sonko nga rafle parti politique ya ba maar de Italie. L'Observateur naan maan 9 ci parti politique ak 47 ci mouvement laata congrès bi daal dem nan nguufaan bokk nag seel seen bopp ca Pastef. Walf Quotidien naan maan fi mu ne Pastef daal ma ngay yaatu, ma ngay naaw moom it fërërëw di yokku ba maar de Italie. Grand parti moom amatul, sëy na ca Pastef. Sud Quotidien naan maan fi mu ne épreuve bu dëgg daal moom moo am gannaaw sëy ba diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko tas na, épreuve bu dëgg ci boppam lan daal di tàbbi. Direct News naan maan coow la moom moo di fan la Mimi Touré di teeri, ndax nag fi mu ne Diomaye président moo yikku ci réew mi ca kaw, moo xew te mooy doxal, fan la ci Mimi di féetee mooy wax ja. Tribune yéen kaay naan maan Badara Gadiaga day am nag pleine liberté, dindil nañ ko bracelet électronique am ba. Yéen kaay bi naan maan leeraange it ma ngay am ci 37 milliards yoo xam ne daanaka ci lëndëm lambaatu daal lan ca nekkee ci réew mi. Bachir Fofana daal di koy bind ci téere. L'Observateur naan maan tension ah coowal ASER aye pooga fi mu toll nii bataille financière la tàmbalee, ma nga tàbbi léegi ci instruction criminelle. Pôle judiciaire financier bëgg ci ay leeraange. Guerre ga nag tàmbalee ci diggante Thierno Alassane Sall député ak Jean Michel Sène mi nga xam ne mooy DG bu ASER. Source a naan man procureur financier ba moo def le point ba, nee na section de recherche bu Ndakaaru saisir nañ ko te investigation yaa ngay wéy. Procédure ba transféré nañ ko procureur bu république financier ga saisir na ab juge d'instruction le 23 mars 2025. Ba ñu jotee procédure ba am nag enquête goo xam ne ubbi nañ ko ca division des investigations criminelles.
Ña ngi ko ubbi 6 fan ci weeru janvier 2025, gannaaw ab plainte boo xam ne agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal moo ko def, def ko ci faux et usage de faux en écriture administrative, ci jëfandikoo ab quittance goo xam ne daanaka 1 milliard la daal di laalee. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan en tout cas ay leeraange pôle judiciaire financier ci coowal ASER la, ci mbir moo xam ne daanaka lëndëm këriis la daal di def. Dugg nañ ca procureur ba nag saisir juge d'instruction si ñaar ci procédure. Plainte bu Thierno Alassane Sall ba, yéen kaay bi naan maan ma nga cap instance ca section de recherche. Député bi xam le ni 37 milliards mani la mënta réer fërërëw, bal tàkkul sagar xeeñul ci réew mi mënta ne. L'informateur naan man traque bi daal juddu na, ñett ci enquête ña ngi koy def ngir tracé nag 37 milliards yi fu mu jaar. Benn fan gannaaw saisine bu Forum du justiciable, parquet financier ba daal dinay wane ay détails ci enquête ba. Ñett ci procédure ñu ubbi leen diggante division des investigations criminelles, section de recherche ak juge d'instruction bi nga xam ne moo yor mbir ma. Yéen kaay bi naan maan ay avancé daal gëm na ni ma nga tàmbalee am, te boo moytuwul coowal ASER la ci boppam léegi mu leeran. Booba Tribune yéen kaay naan maan ñëwal ci maître Abdoulaye Wade ak colloque goo xam ne def nañ ko ci xalaatam. Idrissa Seck, ancien premier ministre, naan wax ci moom day mooy wax ci koo xam ne ko exceptionnel la, ku am xel doon xalaat la. Docteur Djibi Diallo, enseignant chercheur, naan wax ci Abdoulaye Wade ab risque la boo xam ne jël ko sax dafa wóoru, ndax nag xalaatam xóot na, vision am yaatu na. Maître Amadou Sall, ancien ministre, naan réflexion bu Abdoulaye Wade doon am ci panafricanisme lu xóotoon la. Firndeel gi moom moo di nag plan Oméga. Libération yéene kaay naan man coowal viol day moo juddu ca Koungheul, 30,000 daal di suul mbir ma. Xale boo xam ne baayam làqu na, maamam yor ko, moom la benn xale bu góor gu ne léng ab koo xam ne mineur la sàkku. Maam jëyi teg nañ ko loxo, ndax yéene kaay bi naan man dafa étouffé mbir ma, ñu jox ko 30,000 mu ne pat ak moom. Pour soi naan maan génn ak jàngalekat it ma nga ca garde à vue ci acte contre nature, waaye tam harcèlement ca Linguère. Professeur ba moo doon envoyé ay message di ko envoyé moroomu xale bu góoram, naan kon dangaa boo, naan kon gentleman nga liyee sànq. Professeur bi nga xam ne 39 la am, nekk ca ñi commerçant ba, message ko, wax ko wax yoo xam ne yu doy waar la daal ci wàllu bëgganteeg jëflante, lépp nag ngir attirer ko. Soo repee ñeme waa ji dafa mujjee nag dem naan day draguer ay policier, naan leen daal dangee naa boo. Fi mu ne mi ngi ci loxol yoon ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.